Dakar News 221, abonnez-vous. Acca bisimilah, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal. Ñu ngi leen di béggee yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen chaîne bu mag bii di Dakar News 221. Nee naa la ñëwaat nañ fi mu jëriñ askan wi, ñu dellu si fi. Xanaa bàyyi ko mu nuyoo, le champion Serigne Ndiassé Baye Fall. Ma bàyyi la nga nuyoo ak askan wi, ñu door a wéyale waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu ci kenn ku ne ci turam ak santam, di leen siyaare bu baax a baax, di rafetluwaat ñëw bi ngeen ñëwaat fii ci Tëngéej, fekk ma fi. Jaata ma interview, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram, ba lépp lu bëgg a liggéeyal maamam muy sëñ Tuubaa, Yàlla may ko lu koy jortam.
Amiin yaa
Di ziar tamit maanaam xalifa Baye Fall yi. Di ko ziar baax a baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Di ko ñaanal maanaam Yàlla suñu borom guddal fanam, wéral cëram, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maam muy maam Seera Fall, Yàlla suñu borom kàttanal ko, woyefal ko ko, mu mën a jàppale lool. Nuyu tamit suñu buntu ci yoon yi di sëñ Cheikh Mbodj Touba Fall. Di xam ne mooy suñu sëriñ, moo ñu seexal, moo ñu jox mbooloo, ñu ngi koy ziar baax a baax a baax a baax. Di jox wàcc waayam. Ñu nag ay Baye Fall la, ñu ngi waajal ndog yi. Kon nag ñu ngi nuyu de waa àdduna bépp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa ñëpp rek, di nuyu ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn kenn. Di sant yow mi xamante nii yaa déplacé wu Dakar ba fii ñëw yëpp yaa jàpp émission bi. Sant naa la, gërëm naa la. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ñu ñëwoon fii, li tax li ñu fi indiwaat tey, nee naa la ñun bu ñu solee suñu dàll yi, taal suñu caméra yi, joxe suñu micro bi rek, c'est parce que ki ñuy seet dafa am lu muy jëriñ askan wi. Serigne Ndiassé Baye Fall, ku dégg tur wi am fu sa xel dem Baye Fall, te nga nekk di jëriñ askan wi, di ñaanal doomu aadama yi, ñi nga xam ne rab da leen sonal, ñi nga xam ne feebaru jinne da leen sonal, ñi nga xam ne dañu am feebaru ngóor, jigéen ñi nga xam ne nii mënuñu am doom, ñëpp nga leen di jëriñ. Macha Allah, nga doon ndaanaan, doon champion, doon kilifa ci liggéey liggéey di ci am ndam bu baax a baax. Ndam moo waral tey ma doxantu fi waat ñëw fi. Ku nekk mu ngi may woo téléphone: "Ah Serigne Ndiassé, ah Serigne Ndiassé." Ñi nga xam ne nii jokkoon nañu ak yow, nee nañ am nañ bànneex bu baax a baax a baax, te yéex nañ laa seet si, ndax dëkk bi dafa bëri ay naxekat. Lan ngay wax askan wi ci ñi nga xam ne nii ñooy naxekat yi fi nekk?
Bokkuma ak sëriñ si man. Man li may wax dafa wér. Moo tax moom fit wax dama ne la am nañu toog ci tey di wax. Samay garab lañu utilisé wu.
Dëgg la.
Li ma lay wax, dama écran laay waxee, dama ne àdduna dañoo sonn, waa Europe dañoo sonn. Italie sonn, France sonn. Li ma jot ci appel ñu may clamé sëriñ Sénégal bari na.
Dëgg la.
Loolu laa bëgg a faj.
Dëgg la.
Moo tax may la képp koo xamante ni man dama liggéey. Dafa nekk liggéey boo xam ne dama judd fekk sama maam di ko def. Ma judd fekk sama baay di ñaan. Maam ndigalu sëriñ bi. Lambaa tuuma li may def.
Dëgg la.
Fii doo fi gis loo xamante ni doo fi gis loo xam ne safaan la, déedéet. Lépp fi nekk rek yëfu mag la.
Dëgg la.
Ñun mag moo ñu yar. Mais ñun sëriñ ñoo xam suñu bopp, xam ñooy kan. Mais coow li bari na, wax ji bari na, ma dëxuñu woon, mais génn naa nag.
Dëgg la.
Woon gars yi ne li dëgg, li dëgg, li dëgg mooy ni bu la envoyé xaalisam, liggéey comme ni ko bëggee. Mais nit envoyé la xaalisam, doo ko liggéeyal.
Dëgg la.
Bu doonee doo ko jël, rafetul.
Dëgg la.
Kon nag damaa bëgg ñun askan wi, suñu mbir nañ ko teg ci yoon. Man nag maag gars yi bokkuñu. Comme Yàlla ak Yàlla la.
Dëgg la.
Parce que ñu ba ñuy ñaan ba léegi ëpp na 20 ans. Dañ ciy judd. Bokkuñu ki xam ne xaalis boo ko ñu dugal. Bokkuma ak gars yi ci ku si moo tax may la la may wax ak la may def, dama koy man, am ci fit, am ci fulla, am ci fayda. Mais du ma làmbatu.
Dëgg la.
Du ma làmbatu de.
Macha Allah, loolu dafa leer. Moo waral ñu ñëwaat fi sëñ bi. Waaye dafa am mbir moo xam ne naa ci dellu si tey ci waxtaan wi, mooy mbirum seet. Da nga ko mën loolu, macha Allah, parce que dafa am ñu may interpellé keroog ci émission bi passé, dañ ci fàttee waxtaan. Waaye ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk bitim réew, bëri na ci ñoo xam ne dañuy jokkoo ak yow te dañuy am tawfeex bu baax a baax a baax. Naka la mbir mën a demee nga nekk fii Sénégal, nit mën a nekk bitim réew, nga ñaanal ko, mbir mi fekk ko foofu noonu? Man loolu yéem na ma te jot naa ci témoignage.
Xam nga ni appareil téléphone dafa am code. Maanaam tey télé dafa am code, télé dafa am commande booy taal. Oto dafa am caabi. Maanaam seet nag mooy buntu ñaan. Ba mënut a seet, jëru ngay ñaan, parce que xamoo rawaan doomu aadama, xamoo lu mu bëgg, xamoo lu mu bañ. Kon nag maanaam mbir mi, soo mënut a seet, mënoo ñaan. Ñun nag seet dañ ko judd, dañu kenn jàngaluñ ko. Bu ñeexee dañuy seet ci ramli, dañuy seet ci ndox, dañuy seet ci jalaan yi, maanaam dañuy seet ci jalaan yi, dañuy seet ci ndox, dañuy seet ci leget, dañuy seet ci lu ne. Kon nag ñun képp ku ñu wax pour si seet, dañuy wax lu leer nañ ci kàttanu Yàlla, parce que affaire ay code la. Code yooyu nag maanaam mooy mu ngi mel ni nga am sa téléphone dak côté ko. Boo amul waxum code bi, du ma tijjee ko. Kon nag seet mooy buntu ñaan. Nit ba nekk Europe di dekk ci coono. Da ngay seet moo ndekete sarax moo ko téye. Parce que tey jii am na loo koy wax rek, maanaam benn seet bu ndaw rek ko di gën a sarax nangam rek. Code boobu day ibbeeku. Maa leer. Moo tax ma ne man Serigne Ndiassé Baye Fall borom jinne yi, li muy def, li muy liggéey mooy lan? Seet ci kàttanu suñu borom, kenn dàqu moo ci Sénégal.
Dëgg la.
Seet moom lu ma jox téere la.
Dëgg la.
Sa seet nag du gudd de.
Ñun xam nañ ci dara.
Nangam déedéet.
Ñun Ñun ñi fi ñëw keroog ñëwaat fi tey xam nañ ci dara.
Sarax ba lay wax moo am solo. Sarax ma lay wax boo ko defee rek gis li nga bëgg. Ci kàttanu Yàlla, parce que sarax day fanq lu bare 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 bare.
Dëgg la. Macha Allah.
Seet mooy buntu ñaan.
Dëgg la, macha Allah. Ñu gis nga doon daanaan tamit ci li nga liggéey, waaye sëñ bi ruq bee tamit man xam naa ne ruq bi moom dina ma dóor, ndax sëñ bi bu ma ñëwee fii nii tudd ko. Ruq bi ana lan moo fa ne, lan moo xar ak fan la jógee ba tax mu doy waar, ku fa ñëw say mbir baax, ku fa ñëw defaru.
Xam nga ruq bee loo fa dugal aajo day faj aajo. Moo gaaw ci bor. Moo gaaw ci jàpp jigéen. Moo gaaw ci jubóole patron nit. Moo gaaw ci maye kayit. Ruq bee ruq jidda la.
Dëgg la.
Ay bagage la yoo xamante ni képp ku fa dugg tey am ndam. Barki maam Seere Fall.
Dëgg la.
Moo tax tey képp ku ñëw ci ñun foofu noonu, maanaam nga bëgg sa aaji faju, nga bëgg kayit, da ngaa bëgg a tukki, da ngaa bëgg a samp sa bopp, da ngaa bëgg a jàpp jigéen, da ngaa bëgg am bayre, da ngaa bëgg xaalis, dugal fee ci ruq bi rek.
Dëgg la.
Ñu sa poos.
Dëgg la.
Bu duggee ci ruq bi rek am li nga bëgg de.
Macha Allah.
Du ma wàññi ay bagage teg fi tey mooy ñu ndaw yi.
Dëgg la, waaw, maa ngi gis lool bagage yi.
Soo la jël, soo la jox nii.
Ah, moom maanaam dañ koy nandal.
Da soo lay jël deretu ginaar, deretu bëy, nag yooyu lay jël, mais yii dafa yéeme daal.
Dafa yéeme.
Mag la yii.
Dëgg la.
Gone.
Dëgg la.
Moo tax ma ne képp ku bëgg a tàkk, bëgg a siiw, bëgg am xaalis, seet si ma. Da ngaa bëgg kayit, seet si ñu.
Dëgg la. Dëgg la.
Da ngaa nekk Europe bëgg kayit, woo ma téléphone. Ñu déggoo mu nga wóolu ma, gëm ma, ma ñaanal nga am ko ci kàttanu suñu borom. Da ngaa am patron bëgg koo jàpp, woo ma téléphone.
Dëgg la.
Da ngaa bëgg jàpp jigéen, woo ma téléphone.
Dëgg la.
Da ngaa loo bëgg ci àdduna, boo ma wooyee, bu ñu d'accord ci prix, ma liggéey la ci Parce que coow dafa mën a bari, coow li bari, mais gars yi bokkuñu de.
Mu sotti. Dëgg la, ñun xam nañ ci dara.
Gars yi bokkuñu de.
Dëgg la. Dëgg la.
Serigne Touba. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon day am loo xam te ni su amee ci bërëb, maanaam doon xam-xam yombul.
Dëgg la.
Mais dama ko doon yor secret bu wér, moo tax may ruq bee sëñ bi. Ku fa dugg sa aajo faju.
Dëgg la.
Da ngaa bëgg këyit. Da ngaa bëgg a tukki.
Dëgg la.
Da ngaa bëgg xaalis. Da ngaa bëgg jaaro, même jaaro yi képp ku koy liggéey ci saa si waxul dëgg.
Ak jaaro yi maanaam.
Jaaro yi.
Da ngay ñëw, parce que damay gis ñoo xam ne da ngay ñëw ñu laaj la 150 000 wala 200 000.
Il faut nga Il faut nga am turu ndey waa ji, turu bàyyi waa ji, xool ko ba xam weer bi koy liggéey ak date bi, heure bi bokk.
jox la jaaro nga dem.
Nit ñëpp bokkuñu, nit ñëpp bokkuñu daa waxaan.
Kon gars yi fi nekk di woote di joxe ay jaaro 150 000, 200 000.
Waxuñu dëgg, jaaro boobu baaxul.
Ok.
Banque bi kii ma la koy jox tuur yi.
Da nga koy waajal.
Dama koy waajal, tuur yi jox la ko.
Fanaan ci, fanaanaat ci, def ci ay mbir.
Nga takk ko, am li nga bëgg.
Est-ce que Dëgg la.
Barki maam Seera Fall. Mais day am dañuy sóob. Li ñuy wax gëmuñu ko. Coow li dafa bari, mën a ñu bari. Sëriñ si bari wax, bari ay détails.
Dëgg la.
Kii naan maay def nii, maa def nanga, loolu li nit boo ñaanal nit jëru ngay fen di wax lu dëgg.
Dëgg la.
Mais maa ñaanal nit te ñaanaloo ko, loolu am njëriñ.
Waaw.
Maa doon
Ci loolu lañ jëm, ci loolu lañ jëm. Ñu nemmeeku semaine passée dafa am problème bu fi amoon, ki nga xam ne nii mooy guy gi nekk mbër fële ca Géejawaay, am benn sëriñ bu toogoon ci écran yi, mu ne man maa tax guy gi daanul daan, maa ko jox jot bi mu yoroon, wax ci ay mbir yu doy waar ba kii di mbër moomu noonu xol bi jóg, mu woo ko ba mbir yi dem ci loxo yoon. Ana lan moo waral jamono ji ñaan gi doy waar, sëriñ si ji gane si la wala lan la, lan moo nekk?
Xam nga tey ñi nga xam ne xaalis bu ñaan, seen bàyyi ñaanul, seen ndey ñaanul, amuñu kuy ñaan, ñu tëb dañuy ñaan. Di yàq ñun nag ñaan kay ñoo ko xob wala xob suñu bopp. Man guy gi ca la dëkk, ñoo bokk dëkk. Mais ñaan loo ma, ñaanlu ma ko.
Dëgg la.
Guy gi ca la dëkk, ñoo bokk dëkk, xam na ma baax a baax a baax a baax. Mais ñaan man ñaan loowu ma, ñaanalu ma ko. Du ma toog ci écran naan maa ñaanal guy te ñaanalu ma ko.
Jàmm ngeen seex.
Jàmm lañ seq. Ñoo fawandoo, jarandoo, màggandoo, bokk àdduna. Mais nag toog ci télé naan maa jox di jat te joxu ko ko. Loolu daa fekk la ak tooñ la.
Dëgg la.
Ak jullit doo tooñ sa moromu jullit. Yaa ngi dégg? Guy gi mu ngi bëree di bëree, Yàlla ko may ndam. Mooy jat xamu fu ñu ne jatam. Bu toog ci télé naan te ma toog ci télé naan maa ko jox jat beeg, loolu amul sens. Loolu sax da ngay wàññi yow sa yow maanaam sa bopp. Nit day gëm sa bopp, li ngay am Yàlla moo la koy jox. Yaa ngi dégg? Man tey guy bu ñu dëkkoon bokk Thiénaba te ñaanal ma, du ma ko ñaanal.
Dëgg la.
Parce que li seq mooy jàmm lañ seq. Su ma ñaanal ma ñaanal ko, mais nag du ma toog naan télé naan maa koy ñaanal, loolu amul sens.
Amul sens, dëgg la.
Xam nga kon ko sëriñ boobu dafa def erreur.
Erreur la def.
Dafa juum. As gor nag doo ko tooñ. Tooñ baaxul. Parce que moo tooñ guy ah.
Dëgg la, moo ko tooñ,
parce que nit doo toog ci télé. Guy gi du kuy kese, guy gi guy àdduna la. Kon loo ci wax ci moom na nekk lu leer.
Lu leer.
Loo mën a teg ci table.
Dëgg la.
Yaa de man de vraiment li ma xam ci moom mooy guy gi ku yaru la, ku baax la.
C'est vrai.
Ñoo bokk dëkk, amuñu jafe-jafe maa ngi moom.
Dëgg la, macha Allah.
Jàmm lañ seex maa ngi moom. Mais ñaan loolu ma ko, ñaan loowu ma. Loolu mooy lañ seex maa ngi moom. Mais nag ki toog ci télé naan maa ko jot nag ko tooñ la.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah, loolu leer na. Kon mbokki àdduna, mbokki Sénégal, ñu leen di bàyyi loo xel rek ne la booy jëflante kii nga xam ne nii ab sëriñ la kuy ñaan, jëflante la ku wóor, ndax jamono ji nit ñi dañoo doy waar. Moo tax man la mbokk, boo amee jafe-jafe lii di am ay kayit nekk bitim réew, wala yow mi nga xam ne da nga bëgg soxna, wala góor goo xam ne nii da nga sonn tële, macha Allah, am lu bëri dal la sa àdduna ay coono, jokkoo la ki nga xam ne nii mooy Serigne Ndiassé Baye Fall 77 506 45 00. Boo jokkoo moom rek, incha.
Incha Allah rabi, numéro bi affiché ci bas écran bi noonu, am na WhatsApp. Yow mi nekk bitim réew sax, jokkool ak moom, incha Allah dina jël affaire yi, ndax mbir mi jooni jooni la. Ndax fii ñu ñëw ñëwaat fi, c'est parce que am na lu fi ne. Bu fi dara nekkutoon duñ fi ñëwee. Nee naa leen man sama téléphone bi laa yor, appel bu nekk laay jot, sëriñ bu nekk may woo. Waaye bala may def ak yow émission, dama lay gëstu, gëstuwaat la. Bu ma leeree ne yow mii da nga bokk ci gaayooy kat dina xaate, du ma la mës a seet si, du ma la mës a tiimale suma caméra. Kon li nekk fii nii doon dëgg ak lu leer ak lu wóor moo waral ñu ñëw fi. Sëñ bi, bu ñu jógee loolu, dañuy dugg ci mbirum jafe-jafe ñi nekk kaso, moo xam ñi nekk bitim réew, moo ne xam ñi nekk fii. Jamono ji doy na waar, bëri na ñoo xam ne nii ñu ngi ci kaso bi, ñii def nañ, ñii defuñu, seen mbokk yi ñu ngi dem fu nekk. Ana ban message ngay lancé loolu ak nan nga leen mën a jàppale, noo leen mën a dimbale?
Xam nga mbiru kaso. Nit Sénégal da nit da ngaa waaye sa bopp avant du kaso. Mais am na ñoo xam amuñu gàllaaj. Am na gàllaaj yoo xam te boo ko takkee du kaso.
Da du kaso.
Déedéet. Am na gàllaaj boo ko lekkee du kaso. Am na loo xam te bu dee kaso nga nekk, bu ñu ko wanee ci kaso bi xool ko nga génn.
Allah.
Da ngay dem tribunal, am na loo xam boo suuf sa boo defee sa làmmiñ toog wax ak juge bi.
Nga jàkkaarloo ñu bàyyi duñ la téye.
Barki maam Seera Fall. Day am loo xam te ni secret yaa ngi ci mag ñi di ak tëdd fii ci ay ñu baax, mag ñu baax du jeex. Xanaa kay nga am xam-xam bii bëgg cee boolu ci bokkul. Yàlla lànk. Mais bu dee xam-xam bu sell bu teg ko ci dëgg ak fulla ak fayda, mag ñi nekk ba nekk ci. Loo dugg jàll, man de Yàlla dimbali na ma, lu ma dugg rek, lu ma dugg rek mu dem.
Macha Allah.
Parce que lu ma teg sama loxo bàyyi la, waaw la, waaw la, su ma déet déet la, parce que dama la neexal, parce que yow sama kër ah. Maa yor sama kër man.
Dëgg la, dëgg la.
Amul nit ku yor sama kër. Du ma neexal kenn tamit. Du ma wax kenn kaay ñaan, mais ku nekk am problème kaso, soo ma woowee téléphone tey ma fay coow li. Damay fay coow.
Macha Allah.
Am na loo xam boo ko takkee du kaso.
Dëgg la.
Am na loo xam ne boo ko tey jii boo ko seeree. Yaa ngi dégg. Poste la jàpp.
Est-ce que Yooyu yëpp am na fi.
Day am kon secret yi ma ngi baax. Li am solo nag mooy gëm ak ñàkk a gëm. Mais sunu dafa bari ay léegi ay folklore rek. Sëriñ yoo xamante nii maanaam gëmuñ seen bopp ak xam nga. Lu neex la ñuy wax, lu neex la ñuy def. Amuñu, gëmuñ seen bopp, toog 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 ci télé bi di wax nii, loolu moomul sax. Sëriñ dañu gëm suñu bopp, xam ne ñaan or la. Ñaan yi yor or lañ yor, li ñu yor ni or la. Kon dañ ko téye, fonk ko, jéem cee dama ngi daan def ñu doxee noonu. Mais toog ci télé, mën naa laa, mën naa lii, fekk yow dara amu ca. Wala boog yow xamoo sax, yow mënoo sax xaatim bu jub, mënoo ko sax dag, mënoo koo bind. Wala yow xaamee woo bëriwul ngir ak wasosoor. Europe yi, waa Italie, France, yu ne la sax xaay nga lekk ko, doo leen jël téléphone.
Nga lekk ko,
Loolu baaxul. Man nag képp ku am problème këyit cat, dama ko ñaari fan. Rab dama koy faj. Ki ñu tëj ci kaso dama koy génne. Ki am problème coow ba fay, damay fay coow. Ki am problème doom ba fay, damay ñaan nga am doom. Man sëñ Ndiassé Baye Fall, maanaam fa am ndigal ci waajuram, am ndigal ci baayam, am ndigal ci sëriñam.
Macha Allah.
Bokkuma ak gars yi, booy yi ngeen di ñu lapp-lapp ci internet bi.
Dëgg la.
Xam nañ ma de.
Dëgg la.
Kenn du ma ci laal de.
Nee naa la Nee naa la ku ciy baax le fii ngay ñëw jël say mbir yi.
laa yor, ku ma ci tooñ ma duma la. Am na ñoo xam ne maa ngi takkal jalaan ñuy liggéey.
Dëgg la.
Xam li may xam, am na ñoo xam maa ngi takkal jalaan ñuy liggéey. Xam nañ li wax.
Dëgg la.
Nañ weddi.
Dëgg la.
Kon nag ma ni kon kii tuur deret na tuur deret. Kii yor xaatim na yor xaatim. Kii yor li nga xamante ni mooy ay tuur la, na yor ay tuur.
Dëgg la.
Te gëm sa bopp, te maanu, te yam li nga war a yam, loo xam ne Yàlla daa maye di maye du jeex.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah. Xam naa ne temps bi bëriwul parce que téléphone baa ngi sonné boobu léegi, client yaa ngi fi di xaar. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci yàq bi ma la yàqal sa waxtaan ak client yi ak seet bi, maa ngi ciy tub bu baax. Waaye sëñ bi, buñ jógee ci loolu, dañuy jëm ci mbirum jamono, mbir mu doy waar, mbir mu lëmbee jamono ji, yëngu na àdduna bi, jaxasoo na, xale yu ndaw ñu ngi génn àdduna, ñu ngi dem ci demin gu doy waar. Ñii nee nañ TikTok bi la, ñii nee nañ dafa am ay affaires yu ci nekk, ñii nee nañ ay sacrifice lañ, ay sacrifice la yoo xam ne ñun ñi dañ koy def. Du ñu ñëw ba fii waxtaan ak yow ba dem te du ñu dugg ak yow ci loolu. Lan nga ñu mën a wax ci loolu noonu?
Waaw, xam nga jamono dafa doy waar. Ku yebu teey dal am galaaj, parce que dëkk bi moo wex. Parce que am na ñoo xam alal jëlee lu nekk ci àdduna. Xaalis jëlee lu nekk ci àdduna. Loolu moo waral tey faatu gi bari, jafe-jafe yi bari. Li koy waral mooy maanaam dëkk bi dafa bëri sacrifice.
Sacrifice.
Bëri tuur deret. Bëri ay bagages. Moo tax ku nekk ndaw amoo galaaj à l'âge de 25 ans, 30 ans, nañ mën seen bopp.
Ñu moytu seen bopp bu baax.
Ñi am 25 ans jëm 30 ans nañ moytu seen bopp. Parce que dëkk bi dafa wex. Na nga moytu. Seytaane suñu biir. Jinne yaa ngi suñu biir. Rab yaa ngi suñu biir. Xam nga kon nag nañu teey te dal te am galaaj te sàkk sarax te ñaan. Ndaw day të, ndaw day të.
Dëgg la.
Mais toogoon am naa galaaj, amoo galaaj, amul sens de. Ndaw day të. Ndaw day të.
Dëgg la.
Ndaw day të.
Ñu gis ne loolu sëñ bi dafa doy waar, parce que du ñu ñëw ba fii ba dem te dugguñu ci ak yow, parce que dafa bëri, bëri na trop, parce que am na ku ci faatu ndeysaan bërki Demba Ndiaye, mooy Aïda Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Démb ki nga xam ne ni sa doomu baay la, Codou Fall la tudd, moom it ñu gis mu génn àdduna ndeysaan, doonoon xale.
Maanaam li ma la wax mooy képp ku nekk ndaw, na nga moytu sa bopp. Parce que jamono ji deret ji moo bari ci réew mi jaxasoo, jinne rab yi ñu suñu biir. Wutal gàllaaj di sàkk sax tey ñaan wala nga da nga yem. Te bàyyi waa ji doxu guddi.
Wàññi du mbooloo, dem ci mbooloo lu bari. Parce que dëkk bi daa weex ah.
Ndeysaan.
Parce que li ñu war a tuur, gars yi li ñu war a neexal neexaluñ ko. Dañ koy def benn parti bàyyi benn parti.
Moom mooy jëlal boppam.
Waaw. Ñii dañuy def sarax ko dëkk nangam. Bàyyi dëkk sangam, dëkk bu daa am sarax bi fa war a génne. Te duñ ko def. Nañ ko war def nag. Neexal gars yi. Parce que jinne yi fa ñu woon dëkk ñun, fa jinne woon dëkk.
Fa lañ dëkk.
Tey fa lañ dëkk ñun.
Dëgg la.
Fa lañ woon dëkk, fa lañ dëkk, kon nag il faut jaxasoo am.
Dëgg la.
Il faut ndaw ñi faatu.
Dëgg la.
Loolu nag li koy mën a dimbale mooy sàkk sarax ñaan lu képp.
Dëgg la.
Moo si génne.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah, jërëjëf mbokk yi. Ba tey yéen a ngi koy déggandoo, ñu ngi ak Dakar News 221. Nee naa la ñun ko ñu seet si rek ndaanaan la, moo tax tey ñu seet si ndaanaan ci biir ndaanaan yi di Serigne Ndiassé Baye Fall, nekk fi nga xam ne ni mooy Tëngéej, robinet Awa Gueye. Boo ñëwee ba foofu, boo taxawee rek Daaru Rahman, incha Allah, boo laajtee kër gi ñu indi la ko, wala mën nga ko woo ci 77 506 45 00, nga jokkoo ak kii di Serigne Ndiassé Baye Fall, mu fajal la say aajo, fajal la say soxla. Mooy mbokk yi, comme li ma leen wax rek, mu ngi fi nga xam ne ni mooy Tëngéej, robinet Awa Gueye. Boo ñëwee ba foofu rek nga woote ci numéro bi di 77 506 45 00. Moom ngeen di gis mooy affiché noonu ci bas écran bi. Numéro bi am na WhatsApp, nga jokkoo kii di Serigne Ndiassé Baye Fall, incha Allah rabbi sa aajo dina faju bu soobee Yàlla. Waaye sëñ bi, du ñu ñëw ba dem aussi te am na mbir moo xam ne nii mu ngi ñëw, duñ la ci laaj sa xalaat, duñ la ci laaj sa gis-gis, mooy combat bi di waaj am, mu nekk diggante guy ki, diggante Bombardier ak kii di Eumeu Sène.
Waaw, combat bu neex la, combat ramas la. Eumeu Sène ko daanoon. Bombardier ko xam ne borom gàllaaj la, borom ñaan la. Mais ñaari doomu Sénégal, ñaari doomu réew mi lañ. Comme ñaan la wuñ ma. Du ma ci mën a sori.
Doo ci mën a sori.
Mais Yàlla na Yàlla may ku ci bis bi daal. Ki ëpp yaakaar. Ak ki suñu borom may ndam. Ku mu Yàlla may ndam rek bu ñu jël. Mais l'essentiel, lamb ju doy waar, lamb mystique la, lamb tactique la, te xam naa ni dernière fois bu ñëwee ba si géew bi. Dernière biteel yi mooy mbir mi.
Den maanaam premier bi, début bi lépp du lépp.
Bu dee Déedéet, mais bu dee ba des lu maanaam dañuy bien ci biir. Yooyu may bagage yi.
Foofu la gaañante beeg dóorante bi.
Foofu nag dinaa la woo ne diw mooy daan ci kàttanu Yàlla.
Allah.
Dinaa la woo tamit ne diw mooy daan, bu si ba ci géew bi. Dinaa ko seet ci lamb ne diw mooy daan.
Est-ce que Macha Allah.
ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Sëñ Ndiassé, am na mbir moo xam ne tamit ñu ngi koy dégg. Ñu ngi koy dégg. Mbir mu doy waar, gars yi dañ koy laaj trop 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 trop. Am na ay jamono amoon na fi, waaye jamono ji dafa mel ni gars yi dañ ko yàqoon. Mais dañ ko indiwaat def ci mbir mu doy waar. Kànnaar gi. Wax loo ma mën a wax ci kànnaar gi?
Waaw, kànnaar bii saa yi mooy jooni jooni kii. Tur boo koo mën a soxla. Soo ko wooyee boo tëjee buy si la.
Allahu akbar, kànnaar gi.
Ñaan wax turam juróom, amul cat amul dara, liggéey nañ ko pare. Woo diw laa soxla juróom-ñaari yoon, tifli daal di Xoola di kare tëj.
tëj. Jeex na. Moo xam lu mu mënti doon.
Foo mën a ci àdduna day jàpp.
Moo xam nga.
Yaa xam da nga am nit wala daa jox xaalis. Da nga am sa jabar. Da ngaa bëgg sa patron. Loo bëgg rek kànnaar baa ngi nii.
Jàmm ji daal mu ngi.
Képp.
Ndeysaan.
Mais du ñëpp laa koy jox nag.
Waaw.
Du ñëpp laa koy jox de.
Dëgg la.
Déedéet.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Du ñëpp laa koy jox parce que àq ci nekk. Damaa xam kànnaar parce que liggéey bant yi ngay gis nii ay bant néew la ku faatu.
Allahu akbar.
Des càngaay la ko liggéeyee. Sagaru muuma silmaxa dafa xaw a yéeme.
Dafa yéeme, dëgg la.
Ñu koy sagar ko liggéey moom booy lafañ bul dox. Yaa ngi dégg, am sagaru lafañ ngay am, sagaru muuma. Yaa ngi dégg. Des càngaay néew. Yaa ngi dégg. Bant jaag. Yaa ngi dégg. Suufu armel. Dafa xaw a metti liggéey, dafa xaw a metti. Borom képp ku ko jub ko jox, du ma ko jox cuune, da ko jox com.
Dëgg la.
Ki ma ko jox nag kii fa laa koy jox.
Dëgg la, dëgg la.
Kànnaar bi nag yombul.
Dëgg la.
Mën ngaa wër kànnaar yëpp de. Maa ko mais nag kànnaar bi jàpp wóor yombul de.
Dëgg la, Bokkul, bokkul.
Kii Nag vite fait la.
Macha Allah.
Waaw.
Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Nee naa la boo amee jafe-jafe yi di xëccoo place wala nga bëgg loo xam ne nii dañ ci war a jot, wala koo xam ne nii yore na la war la fay, nee naa la woo ko ci kànnaar gi rek, incha Allah rabbi di nga am li nga xam ne ni mooy tawfeex. Am na solo, macha Allah. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, yéen a ko déggandoo. Yéen a ngi woon fii nga xam ne nii mooy Dakar News 221. Ñu ngi woon ak ki nga xam ne ni mooy Serigne Ndiassé Baye Fall, le général, le khalife des marabouts tradipraticiens. Moom nee naa la mbokk du la nax, boo ñëwee jokkoo ak moom di nga am tawfeex, di nga am bànneex, ndax ute na ak sëriñ soo xam ne. Waaye sëñ bi du ma dem te am na loo xam ne foog ñu wax ci. Dama gis sëriñ soo xam ne dañuy nekk fii Sénégal, mais dañuy ñaanal ay nit ñoo xam ne nekk ñu Sénégal. Bu ñu leen waree yónnee xaalis, duñ leen jox ñoom seen tur, dañ leen di jox turu kenn ne sama taalibe bi yónneel ma xaalis bi ci turu diw. Lan mooy waral lool? Parce que man gis naa ko.
Yooyu maanaam yooyu boo defee mooy ñooñu ay dóorkat lañu. Maanaam ñooñu ay jaaytaar lañu. Ci nga sëriñ bu sëriñ ak sëriñ dafa am jaaytaar am na ñoo xam ne ay jaaytaar lañ, duñu dara, xamuñu dara. Li ma la ma ñaar ma ne am na ñoo xam ne xamuñu dara.
Dëgg la.
Mënuñoo xoolal, mënuñoo faj kuy sawlal.
Dëgg la.
Dañuy sóob. Maanaam Te bala gën a xam ne wax ni ñu woote woon réunion.
li gën a yomb ci faj.
Woote ci biir salle. Nii ne nañ def tey salle baa ngi nii di kii feebar dañ faj.
Allahu akbar. Bu Bu boobaa
ci xam ne ki nga xam ndaanaan. wala boog diw mu ngi Europe bëgg ay kayit, nañ ñaari sëriñ nañ ko faj. Nañ kayit yi dañuy sóob, xamuñu dara. Liñ am mooy tur lañ am ak ñu leen di waxal. Woo ay seen kër Wax na loolu moo amul sens. Di ngeen di xàmmee sëriñ ak ku dul sëriñ.
Dëgg la.
Sëriñ da ngay niroog sëriñ, jaaytaan jaaytaan. Yaa ngi dégg? Mais am na ñoo xam ne duñu dara, duñu tus, man maa ko wax. Kenn laa xam ne ab Baye Fall la, muy sëriñ Modou Faye Baye Fall ca Touba. Baye Fall la moom, sëriñ la.
Ndeysaan, macha Allah.
Kooku moom Baye Fall sama sëriñ la te ku baax la.
Dëgg la.
Maa ngi koy nuyu di ko ziar. Nit la koo xamante ni taalibe sëriñ Touba la, taalibe Serigne Fall la, te gis naa li muy doxee ci liggéey bi. Da koy teg ci yoon.
Macha Allah.
Europe, képp ku ko woo Europe, mu envoyé sa bagage ni mu la ko war a envoyé. Kooku moom naw naa ko.
Koo xajul ci ay caaxaan.
Xajul ci ay caaxaan.
Dëgg la.
Mais ab Baye Fall du caaxaan de.
Dëgg la.
Parce que ñun ay Baye Fall lañ. Mais l'essentiel suñu liggéey ñun. Suñu liggéey bi ñu liggéey nii, dañ koo teg ci fulla, teg ko ci dëgg, teg ko ci fulla ak fayda.
Dëgg la.
Kon nag ñun ma ne nañ bàyyi jaay taar yi, dañ bàyyi di wuy téléphone. Bay client yi mooy suñu client yi ñuy woo. Ñooy suñu trésor. Nañ leen fonk, respecté leen.
Dëgg la.
Ki la yónnee 100 000, 200 000, yónnee ko ay garabam mu dem jot ci. Loolu mooy Kon nag ñu ne Europe am problème këyit.
mooy yoon.
Ñu nekk am Europe am problème ndoxu siti. Problème hémorroïde, problème néew kattan. Problème mu këyit. Problème mu cat. Problème mu rab. Problème mu saytaane. Problème mu toj liggéey. Sëñ Ndiassé Baye Fall ngi nii.
Dëgg la, le général.
Le général de, waaw,
Le général des marabouts traditionnels.
Kon nag képp ku fi jëlaat sa aajo faju, barki maam Seera.
Macha Allah.
Ruxu bi ku fa dugg, sa aajo faju tuur.
Ruxu bi.
Gaa yaa ngi nii.
Ruxu bi gaa yaa ngi, waaw, dama koy jël, dama koy wan gaa yi léegi. Ruxu baa dëgg la.
Communication la, Communication la ak ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Li mooy seet bi, communication.
Code la yow ak ñoom.
Ak ñoom jeex na tàkk.
Ndeysaan, dëgg la.
Ku bëgg nag lu baax daal ci kàttanu Yàlla. Sëñ Ndiassé Baye Fall mu ngi nii, dama nekk Tëngéej laay nekk. Sama kër nag mooy Canaba, Canaba.
Waaw, sëñ bi, loolu doguma la, waaye foog mu wax si, parce que dafa am ñoo xam ne ni buñ la woowee souvent après dañ ñu ne ma: "Ah, sëñ bi ñu ngi koy woo, mais moom Thiénaba daal lay ëpp lu muy lekk que fii Dakar, te ñun dañu Thiénaba dañu xaw a sori tuuti." Waaye nag da nga doon koo xam ne Sénégal ñi ñëpp la soxla. Lan ngay dénk ñooñ noonu?
Waaw, xam nga damay nekk Thiénaba laay nekk lundi, mardi, mercredi sama kër Thiénaba. Bu nekkee Touba maa fa nekk alxamis ak àjjuma. Dakar maa fa nekk samedi, dimanche ak Dakar.
Dëgg la, dafa am emploi du temps.
Emploi du temps.
Waaw, parce que yow ñëpp la soxla.
Ñëpp ma soxla.
Macha Allah.
Soxla nag ba mu jot.
Dëgg la.
Loolu Yàlla nag.
dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag li sax képp ku am jafe-jafe daal ci kàttu Yàlla. Ak bu ma doon ci àdduna. Sëñ Ndiassé Baye Fall mu ngi toog nii dina xaar.
Macha
Sëriñ si nag nañu yaru, dal, fonk client yi, respect seen bopp, bàyyi jaay taar yi.
Message bi am na solo.
Loolu moom solo. Da ngeen bàyyi naxaate bi, bàyyi loolu. Koo ñaanul neen ñaanalu ma ko. Mais maa jox jat ba maa jox nit, loolu amul sens. Da ngay wàññi sa bopp. Loolu amul sens.
Dëgg la.
Parce que kooku ëpp la tur, ëpp gën la, yow da ngay ñaan.
Wallaahi.
Mën nga ñaan bu neexal kenn.
Dëgg la.
Man neexaluma kenn de.
Dëgg la.
Woowuma kenn tamit ku ñu daal fii sa seen njëriñ fi nekk.
Ndeysaan, macha Allah.
Woowuma kenn, neexaluma kenn.
Macha Allah.
Ku ma woo daal mu jaral ma, ma xool la, jaralu ma du ma la xoolal.
Dëgg la.
Jaral la ma ñaanal la, jaralu ma du ma la ñaanal.
Am na solo.
Amul neexaluma kenn, woowuma kenn.
Am na solo.
Ku ñëw baax na. Jërëjëf.
Am na solo sëñ bi, macha Allah. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, yéen a ko déggandoo, yéen a ngi woon fii ci Dakar News 221. Nee naa la ñun duñu seeti ku dul ndaanaan, duñu xooli ku dul ndaanaan. Tey bu ñu jëlee suñu dàll yi, jël suñu caméra bi, taal suñu micro bi, taalale ko, tàllal ko ki nga xam ne nii mooy Serigne Ndiassé Baye Fall, c'est parce que champion la, général la ci lu mu nekk. Comme ni ma la koy waxee, nee naa la c'est le général des marabouts tradipraticiens. Képp kuy sëriñ rek, kii mooy sa général. Kon sëñ Ndiassé, ñu bàyyi la nga tàggoo ak askan wi.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Di xam ni sëñ bi dafa dëxuñu woon, nëbbatu woon, nekk ko ci bagage yi rek, secret yeeg bagage yi. Parce que chaque ajama dëxuñu woon, wax ci bari, ma toog toog, gars yi wooyu ma: "Sëñ Ndiassé, loolu day wax." Moo tax ma génn wax nag.
Dëgg la.
Wax ji ñuy wax nag mooy dama ni cas urgent, sëñ Ndiassé Baye Fall moo ci ay. Cas urgent la.
Dëgg la, Dëgg la.
Ruqubee pour cas urgent la.
Loolu leer, xam naa ci dara, ruq bi gars yi xam nañ ko.
Wax ni képp comme jafe-jafe bu ma doon rek. Maanaam xam nga nekk Europe nga am sa jabar par jafe-jafe. Neexul.
Dëgg la.
Am sa famille jafe-jafe.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Kon nag képp ku am jafe-jafe jubóole, problème mu këyit, problème mu cat, problème mu rab, problème mu faju. Faj ci boppam. Nga am problème bi metti, hémorroïde, néew kàttan, loxo bi metti. Lu waay am ci kàttan Yàlla, suñ seet seen Ndiassé Baye Fall, ma saafara ko incha Allah rabbi.
Ndeysaan, macha Allah. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, loolu leer na. Nee naa la boo amee li nga xam ne nii mooy jafe-jafe kay nekk fee ci bitim réew, wala nga bëgg a jóge fii ci Sénégal dem ci bitim réew, ñëwal jokko ki nga xam ne nii mooy Serigne Ndiassé Baye Fall, wala nga woo ko ci 77 506 45 00. Incha Allah rabbi, boo jokkoo ak moom di nga am tawfeex, di nga am ndam, di nga am bànneex. Wala yow mi nga xam ne nii da nga am jafe-jafe yu ngóoro, wala soxna soo xam ne nii bëgg nga borom kër, wala nga am ay jafe-jafe Yàlla lu mu mënti doon rek, wala nga nekk si entreprise wala ci place ñu lay xeex, ñëwal jokkoo ak ki nga xam ne nii mooy Serigne Ndiassé Baye Fall. Waaw, donc wax dëgg Yàlla mbokk yi, yéen a ko gisandoo, ñu ngi woon ak ki nga xam ne ni mooy Serigne Ndiassé Baye Fall. Waa Dakar News 221 soloon seen dàll ñëwoon seet si ko fii. Kon mbokk, duñ leen indi lu dul njëriñ, ñu ngi leen di jox rendez-vous incha Allah rabbi ba jamono yi rek incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Dakar News 221. Abonnez-vous.